Tudd Moustapha Samb, maa ngi dëkk Mariste. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu fépp fu waay nekk di seetaan Proxi TV rek, maa ngi lay bëggee di leen kontaane. Non, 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 oui, waaw, rajo laa nekk nii, waaw. Ah, 100% ambiance, oui. Non, non, mbalax. Non, non, mbalax laay def, ah, mbalax laay def, waaw. Waaw, ah. Salaamaaleykum, ah, sama gars yi, maa ngi bëggee ñëpp, ah, rawatina yéen ñi nekk ci seen Proxi TV. Ah, fii lay xewee émission bi, mu ngi tudd Ëtt Ndaanaan laa ko tuddee. Ah waaw, fu waay munti nekk rek sa biir dans la fekk sa biir koñ, invité la suñu plateau, ñu fas yéene jàkkaaroo defante lu baax en live lay doon nag, orchestre la ñuy teg. Ah, ayca. Ah, ça fait 2 ans, oui. Siwel FM Mariste.
Léegi yow, problème bi am ci mbalax pour yow lan la? Lan moo tax mbalax Sénégal, Youssou Ndour la ñuy dégg ci biti, ok, peut-être ay Ismaël Lo, ñeneen ñi, lan moo tax nouvelle génération bi kenn mënu leen dégg ñu nekk ay chanteur international? Lan mooy problème bi en fait?
Li problème bi, c'est parce que nouvelle génération bi jànguñu musique quoi. Waaw, jànguñu ko, parce que musique boo ko jàngee rek da lay importer lu bëri après, surtout musique traditionnelle bi dafa am solo. Mais booy xam nga ñoom live yi moo leen sonal quoi, xëy dem ci animation yi, mariage yi, woy live, ñu di nga dégg benn Sidy Diop am na tur ñu ko tudd tout le temps. Après si loolu la ñu ko di si dem te duñ jàng musique. Musique da nga koy jàng xam ko, après nga mu mun laa apporter lu bëri sa vie. Ah, fu ñu jàngee musique bëri na, bëri na, waaw.
Est-ce que tëb tëb rek ñëw ci yow nii nga war maa jàngal musique, loolu am na sens nga foog?
Ndax am na sens, mais nga dem si école yi koy jàngale. Centre Blaise Senghor, centre Blaise Senghor dañu fi jàngale musique, oui. Dakar, waaw. Wally Seck ak Abdou Guité, Abdou Guité ko dàq woy. Ah, lan moo tax? Parce que Wally Seck day woy ndax lan? Sama papa artiste la, waaw, si loolu lay woyee. Te Abdou Guité Seck dafa tarbiyu woy par rapport ak ñoom Pape Diouf, ñoo dañoo jàng woy, nekk ci ay label, yàgg ci ay jamonoy kii nu mu tudd, orchestre la Baobab. Musique dañ koo dafa yàgg, dañ koo jàng. Mais Wally moom xam nga xarewul comme ni gars yi xare quoi.
Après sa vidéo bi dafa dugg ci suñu chaîne YouTube bi, ah.
Vidéo bi.
Bii nii ngay jël nii. Day dugg suñu chaîne YouTube bi.
D'accord.
Après yow nga ko jël nga partagé ko.
D'accord.
Xam yow rajo ba gars yi muy suivre wala suivre ñu.
D'accord, on parle, ok. Suñu fam ndax bëri nañ, macha Allah, est-ce que mutuñu ay 2 millions rek quelque, bëri nañ de, dañoo saxan de. Ok, jërëjëf, ok.